Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Di santati bu baax a baax Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, di sant ay waay ko ma fàtte waay, di sant bu baax Alaaj Macky Sall, di sant bu baax, di wax réew mi.
Moom ñu bàyyi ñu nar a màggal.
Non, màggal moom mënu ci dara, ndey màggali bu fii ni jikkoy dof gi nag, murit ab dof la. Màggal moom mënu ci xaala wala kasira. Màggal moom sa waay ku tedd ki yow Serigne Touba li mu fonnee yoon wi lépp coono la. Su paree corona taalibe la bu nu bind comme ñun. Arrin ñun yàgg ngaa dégg ñuy zikka naan arrin ba bardin du nu mën a tee di wax jërëjëfe Serigne Touba. Waaw, kon ñun màggal force loolu Alaaj Macky Sall mënu ci dara, barki borom sikoor yi. Di wax ni réew mi, politiciens yi, opposant ak nekk ci nguur, nañu xam ni moomuñu réew mi. Feebar bi dugg na fi, ñu bari bu nu pikiiruwul opposant bi la, te biir na ma ni jaar nañ ci suuf dem pikiiru. Kon nanu bàyyi yooyu, dafa am lu ñuy politiquer, am loo xam ni kenn du ko politiquer. Tey yow Macky Sall, Alaaj Macky Sall toog na fi, am na lu mu def, am na lu mu tële, nanu mettre en valeur li mu def, souligner li mu tële. Keneen kii ñëw ci jàmm bu ñëwee def loolu priorité, parce que loolu mooy réew mi. Mais bu ñu ñëwee def ni ñoo moom réew mi, sawaay nekk ci réew mi di saaga di xeex, te yow nga bëgg a jël réew mi. Te Sénégal ñu am benn jikko, mooy ku nekk opposant sikko, kenn du xool sa dara, kenn du yëlbat. Boo demee ba ci kaw ñuy réccu. Te toll nan foo xam ni sénégalais war te gëm kenn ci wax, ci jëf lan war a gëm nit ñi. Tey mënuñu wax Macky Sall def fi dara, mënul nekk, mais na am na yoo xam ni defu ko. Léegi nan concentré wu ci loolu, ñun ñëpp ñu àndandoo ni lii la def deful lii, lii la def deful lii, ba ki toog bu ñëwee mu def loolu. Mais boo xoolee souvent ñi nekk opposant ñooy xeex di xeex ba indi fi loo xamante ni bu toogee réew, boo toogee looloo lay sonal, ñooñu wàccaat ñuy nekkaat, nga xam ni dañuy nax rek, parce que seeni référence sax du ko tedd ki du noonu. Te solution bi ci magu diine yi la nekk. Mais dañ nuy nax, di nu naxee yoo xamante ni après ku toog say famille, sa courage, sa entourage, ñëpp doon ay milliardaires, difficulté yi di ñëwaat. Mais ba kañ? Il faut que ñu nit ñu jéem a nite. Yow Auchan ñun ñoo ciy dund. Xeex bi boo xoolee xeex bi fi amoon, ñun ñoo jaale ji, ñoo pett su fi ñuy nduggee mi kay xeexi kay jiitalal say doom. Mais non, génn leen ñu xeex, après nga dem toog fee. Non, mais ban Sénégal la nekk? Feebar bi ñëw dugg, nit ñi jaaxle, war a pikiiru, nga ni non non, pikiir yi nangam, kun ko pikiir nga dee. Après nga jaar ci suuf dem pikiiru. Te ñoom opposant bi tey ñoo waroon taxaw ànd ak président. Président woowoon na leen fi bi feebar bi amee, ñu àndandoo opposant bépp dem ñàkku ji, parce que am na loo xam ne kenn du ko fajee wax, jëf lañ koy fajee. Dem ñàkku ji, wane ni kat ñun ànd nañ ñàkku. Bu nu xeexee feebar ba mu jóge fi, bu leen neexee ñu dóorante ay dàll ba jëm na le. Xanaa la moo tax ñu ne la élection am na pour nga bàyyi xel ni lu métti mit jour bii la ñuy fajee kii. Campagne dafa am période. Abdoulaye Wade mi dàq politique sax day wax ni dafa am période boo xam kenn du ci campagne. Mais yow chaque jour nga nekk ci rajo yi, chaque jour doo dem ci nit ñi, nekk ci rajo yi, internet, sonal nit ñi, diaboliser, indi xeex, indi histoire, mel ni Sénégal ñoom ñoo ko moom. C'est grave ah.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.